Yaa leen gën Muhammad, Muhammad, Muhammad. Ni yaa leen gën, yaa leen gën, sama géer gi ci géer mooy sayyidil awwalin wa sayyidil aaxiriin wa imaamil mursaliin. Bilaay jëmu jaaje mooy moom mooy waay Muhammadu Rasulillah. Ba ñu ne la danga tànn yaa tànn bayti laay.
Ani ñu bëgg Yonent bi loxo waay.
Ridwaan mooy sa mbokk ne bayti Maam Saay. Bilaay jëmu jaaje malaas moom mooy Seydina xirit naa woo Seydina Rasulullah. Maa bëgg Yonent, way leen yaa Rasulullah, màggal leen Xabibalaay. Man de bëgg naa la, Seydina xirit naa yow woo Seydina Rasulullah. Maa bëgg Yonent. Bu dul woon waxtu juróom bu ca bàyyi ne, bu dul woon waxtu juróom ay jaasa bàyyi, bu dul woon waxtu juróom meew, bu dul woon waxtu juróom ku ko fàttee ci bés bi kenn du ko faat, Yàlla rek ko mën. Dafa jël jur gi jox ñu koy tukki war, jox ñu géej gi du jeex, àll bépp naan. Suñu Borom dafa jël jur gi jox ñu koy tukki war, jox ñu géej gi du jeex, àll bépp naan.
Allah, la ilaha.